Sonkorong bokk ci commune bu Kaymor, département bu Nioro, arrondissement bu Médina Sabakh. Sonkorong ci atum 1962 ci la amoon ab école française. Dëkk bi li fi yeewoo ci ab askan ñu ngi leen di xayma ci lu ëpp 6000 ay doomi aadama. Moussa Touré moo jiite ndawi dëkk bi, mu ngi dellusiwaat dañu gën a xamle ak mbile dëkk.
Sonkorong fa lëndëm nga tare, dëkk commune Kaymor, département de Nioro, arrondissement de Médina Sabakh. Ñun nag dañoo jógoon tey rek pour ñëw en tant que président de la jeunesse de Sonkorong, ne nañ wax ak ñi nga xam ne ñooy autorités yi ak ñëpp, képp koo xam ne mën nga ci dara rek nga jàppale ñu ci, ndax ñun dañoo seetlu ne Sonkorong mu ngi nekk dëkk bu mag a mag a mag boo xam ne depuis 1962 la am école française. Sonkorong defe naa ne commune Kaymor amul benn dëkk boo xam ne mën nga taxaw ëpp ko fa. Dëkk bu mag a mag la, moo fa ëpp. Sonkorong boo xoolee tey ay électeurs moo ko ëppale ci commune Kaymor. Sonkorong tey boo xoolee diggante dëkk bi nga xam ne ni moo am courant muy ci Kaymor mu ngi nekk 1,5 kilomètre. Léegi sancaan yi sax commencé na ko wàññi distance boobu. Sonkorong nekk na dëkk bu mag boo xam ne compté na lu ëpp 5000 doomu aadama yoo xam ne ñoo fa nekk di dund. Sonkorong boo tey boo xaymaa tey ci nombre de kër yi fa nekk ëpp na 300 kër, muy 300 concessions.
Gannaaw loolee lépp, Sonkorong askan wi fi yeewoo ay jafe-jafe yi neen la ñuy dund, bokk na ci ñàkkum courant. Moo ne de bu ñu sukkandikoo ci Moussa Touré mi wax ci seen kàddu, lépp lu nit di def ngir mën a jotee ci courant bi def nañu ko, waaye ba tey ba sànq nii kon courant moom dañu koy dégg.
Dafay toog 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 seetlu, defe naa ne fépp foo xam ne nit mu ngi fay taxaw di déposer courant rek pour am électricité rek, def nañ taxaw nañ fa, muy Kaolack di Dakar, ASER ak autorités yi xam ne nii yëpp yaakaar nañ leen fu nekk taxaw nañ fa. Mais dañu seetlu ne daal ñun courant bi depuis gars yi dugg ci gox boo arrondissement Médina Sabakh ba tey dañuy wër rek, dañuy wër rek, dañuy wër rek. Léegi nag ñun dañoo bëgg a taxaw nag, ñii ne nañ lancer message nag Pape Demba Bitèye bi nga xam ne moo nekk directeur Senelec ak ministre de Senelec de l'énergie bi ak ñi nga xam ne nii tey autorité yoo xam ne ñi ngi nekk ci Sénégal te man ñu ci jàppale. Dañoo mënul comprendre lan moo tax daal ñun jusqu'à présent dëkk bu toll ni Sonkorong di compter 300 concessions plus de 5000 habitants ba.
Fi mu nekk nii nag askanu Sonkorong li ñuy sàkku ci kilifa yi moo di ñu def seen kéemtulaay kàttan ba jàppale leen ci courant bi, ndax yitte woon nañu.
Bëgg laajte na ñun kanaan dañ cee bokkut, dañoo bokkut ci réew mi wala lan moo xew.
Ci fàttali, Sonkorong mu ngi ci commune bu Kaymor, département bu Nioro, arrondissement bu Médina Sabakh. Ousseynou Top, Kaolack, Sabakh TV.